Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu jëwriñ ji, di nuyu daayira yëpp, daayira Touba Milano ak mboolem dawaayir yi aju ci di wër barab bi yëpp, ñi fi ñëw ak ñëwut ñëpp. Waaye nag di beral loxo jànkati xasida yi nag, ci ngeen xam ne ci yéen laa bokk. Di bég lool ci njàng mi, tegu na ci yoon lool. Mel na ni bu ko boroom déggoon du ci soppi dara. Barkalla. Di rafetlu sa kàddu yi lool suñu njaayeen. Day mel ne yow dong sa waxtaan wi doyoon na sëkk, waruñ cee teg dara. Ñu leen booleeg Abdou Karim mi itam, nga xam ne léppam laa, maamam laa, waaye sama jarbaat la it. Te teel a taxoog man lool, moo rakkam ji. Ñu gone yoo xam ne dañoo am jom lool te nangoo liggéey gannaaw bañ jàngee li ñu war a jàng. Maa ko luqar ci sax ne ko nga fekk ma fii, ba xam nga dañuy business ñoom fi xam naa ñu ngi fonk taalibe gi sax, waaye teewut dañ cee boole di liggéey ba, waaye teewut may leen bàyyi leen seen business bi te fekk ma fii rek, ndax moom gën a mën a waxtaan ak taalibe yi. Kon moom li mu wax lépp boo ko seetloo, samay wax day duggaat ci biir. Day toll mënumaa ñàkk ak sànni kàddu rek, waaye li ma ko wax loo wax na ko ba wax ca loo xam ne raw na ni ma ko bëggee woon, te lépp tegu ci xam-xam ak ci taalibe. Xanaa rek di leen soññ, di soññ sama bopp, xam ne dañoo am lu kenn amul, muy sëñ bi. Mboolem seekal yi nu romb gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëmm ju mel ne sëñ Tuubaa mës sa wàcc ci benn seekal, mës sa wàcc ci benn mennum réew. Loolee mu wax ne Cheikh Abdoul Ahad moom moo ko nettali ca Touba Belel, ne dafa am bis sëñ Fallu ne ko dama xëy ci sëriñ bi, ne ko tey de dama laa xëy si ngir sant si. Mu ne ko Fadilu ci lan? Mu ne ko damay sant si taalibe yi, taalibe yi ñëw ba dem ak yii fi ne ak yi ñëwagut, dama leen sant li sa jëmm ji. Mu ne ko waaw, Falilu mat na ko de, ndax yéen de Yàlla may na leen, ëpp leen, yeesu leen, gémmiñ jàpp leen. Ndax bu ngeen ëppoon da ngeen may jiitu ba ma dem te du ngeen ma gis, du ngeen ma xam. Bu ngeen yeesoo ni da ngeen nag ba ma dem ngeen door a ñëw, du ngeen ma xam. Bu leen gémmiñ jàppoon ni da ngeen di taseeg man te du ngeen ma nangul. Kon nag yéen war ngeen a sant Yàlla bu baax. Ko xam nga lu tax ngeen war a sant? Mu ne ko bëgg naa ko xam, Mbàkke. Mu ne ànd ak koo xam ne xam na fa mu jëm, xam fa mu la jëmee dafa yombul. Te man mii kat li ma sama rëddi waaram yii leere, nee na def nii loo xam ne ko ni ma sama rëddi waaram yii leere, ni la ma leere fa ma jëm ak fa ma leen jëme. Loolu si yëpp daa tam ak nett woon samam. Kon nag day mel ne murit moom dafa ñëw rek xamut li mu am. Day mel ne ku judd ci bu ci mbuur nga xam ne ba nga juddu rek di liir lañ la ubbil compte banque fële, di la ci versel xaalis, nga màgg fekk mu fees dell. Kon liggéeyoo bay xam li nga am. Kon nun dañoo bokk ci xayru xayraat yi ni sëñ bi. Li mu ne kulli moom sëñ bi day mu'jiza yonent bi. Sëñ bi bu ko séparé moog yonent bi, dafa bokk ci mu'jiza yonent bi yi mujj ñëw, te lu mujj yonent bi gën lépp. Moo tax mu ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin ladayka du xayrat. Loolu moo tax kenn mënta def boppam ab murit, kenn mënta def keneen it ab murit. Borom murit yi moo fexe ba murit bi di murit. Dafa wax ne ca azal bañ bindee roo yëpp, sallallahu alayhi wasallam daf ko ne suñ borom a ngi bëgg a laaj ab laaj, waaye maa ngi lay digal fu ma tontoo bu la ca kenn jiitu, na nga ca tegu. Bu may tont rek yow na nga ca topp daal tontu. Fekk ru yëpp suñu borom da leen bëgg a wax xanaa duma seen borom. Boobaa dana am ñu ne ah kay yaay suñu borom, yaa nu moom.
Dañ koy wax ànd ci ak xol bu sedd ak nangu, waaye ñëppay nangu, ñëpp a koy defi. Waaye ñee dañ ko sëñ te bañ, dañ ko wax ci ñàkk pexe. Ñii nag wax ko ngir nangu ci seen xol ak gëm ne looloo am. Léegi nag ñi njëkk a wax balee joojee, alastu bi rabbikum xaaloo balee. Yonent bi teel naa sa sëñ bi ne ko ci asal laa wax de, bu ma nee balee rek yow tegu ci. Naka roog yonent bi saa sallam wax balee rek, sëñ bi daal ne balee moom it. Saa sallam geesu ko, ñaan boromam ne ko damaa bëgg nga boole ma kii mu liggéeyal ma ci xeet wi. Ndax nee na ko, nee na booba damaa defoon, yonent bi daa defoon damay tànn sama xeet, damay tànni feneen. Ma ne ko tànn mu fenn, fii nga tànnoon ba tànn sa njaboot gii, sa xeet bi nga xam ne koo ci tànnu tey mënu cee bokk, ci laay tànnaat ñi may tànn ñuy sama njaboot. Tànn joojee ne ku ci bokkutoon mënu cee bokk. Kon noonu tànneeti tànnee fi tànneef lan xayru xayraat lañ. Ba yonent bi tànnee njabootam ba noppi, ummatu Muhammad, sëñ bee tànnaat ci ummatu Muhammadin almuridiya, ku ci bokkutoon boobu nag mënoo cee bokk. Kon nag ku ne ameel nga bor sëñ bi boo xam ne tànn gam la tànn ca ñooñe ba boole la ci, mënoo fay sëñ bi. Boo doon fab sa àdduna jëpp di ko jox, fab sa àdduna jëpp di ko liggéey, mënoo ko fay. Waxuma dara, waaye xasida yi ngeen di jàng rek, am na ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mënoo fayati sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ ma borom Daaru Muxti nee na sëñ Chouaïb bu da ko ne fekk da ko yeboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, di ko di yàq tur bi naan Kamsa. Kamsa yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll la? Mën nga déedéet, man de xuma ko. Mu ne ko xasida saxaxtali rabbal bariyatil badan, muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun, muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida nga xamoo ne koo ko jox, koo ko jox rek bu la liggéeyaloon 70 at yoo xam da lay xëyal di la gont, wàccoon ak yow, toppatoo ko dara, toppatoo la dara. Dara ji ci foofu la toll. Doomi Sëñ Tuubaa moo ko borom, doomi borom Daaru Muxti, kooku du lu ñuy làmbatu. Kon ñoo xam ne sëriñ moom lim nu defal lépp, la ca gën a tuuti rek buñ doon dund suñ dund gépp di ko fay mënuñu ko fay. Ñu war a gën a wëlbatiku nag, gën a jaajuwaat, gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaat su ndigg, ngir ni ko Abdul Karim waxe, yàq yi dafa bari. Te jamono ji saytaane jumtuwaay xarala yi muy xeexe ak yi muy yàqe dafa yomb. Bu njëkk xam naa ne Iblis daana sonn tuuti ci yàq nit, waaye léegi moom fa mu toog lay toog rek di manipuler internet bi rek di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne da ngay xam ne nga ciy mucce. Mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la amul njariñ, yow def ko ci xasida yi. Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne la nga cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax. Xam ne mësuñu fay jóg, jumtuwaay yee yomb rek, waaye mësuñu wax sëñ bi lu baax. Yow nag fas yéene sa nopp bu mu ko dégg, bu leen may ay vie la nga nar a toog di ko déglu, jàng ko maraaxib wala mafaatil bis wala wakaana xan wala xidma wala leen.
Wala nga dégg ci am sama.
Waaw, mu ko nit ku ne la muy am ci ay roo ci ay noom yëpp da ko war a fexe ba feccali ko ak yiw ba bu ëllëgee buñ ko wanee mu bëgg. Te faw day faatu, te balaa faatu ñu won ko lu mas a def. Kon nag nga jël sa temps bépp def ko ci internet bi, boo nee ba faatu des si ñu won la ko, nga xool sa noo yëpp def ko ci internet bi, di déglu lu bon, di déglu loo xam ne même boo ko gënuti dana jaxase sa xel. Loolu murit yëpp dañoo war a maase dëddu ñooñu, bañ leen a xool, bañ leen a faale. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, rawatina borom kër bu ne, mu kàllaf mu ne, ngay feddali sa njaboot tey waxtaan ak ñoom, te sa bët bañ a génn ci ñoom, sa nopp bañ a jóg ci ñoom, ndax yàq yi bari na te fu ne lay jóge. Yoon wi naka jekk dafa bari noonu, waaye nag fi mu ne la raw, ndax noonu yi dañoo bari jumtuwaay yoo xam ne fa ñuy aw ba yàq nit ki dafay jafe, dafay yomb te doo ko yëg sax. Kon nag fexe ba qu anfusakum wa ahlikum naaran, jamono jii la jot sëkk. Fexe ba rawale sa bopp, rawale sa njaboot, waxtoom lañ toll. Sëñ bi neewoon na da ngeen dem ba àgg ci jamono joo xam ne na ngeen fa ku ci am diiney lislaam, ngëm-ngëm, pas-pas, na ko denc ci bëñ ba ñuy wax roog seen, mooy bëñ ba mujj ca dégg ji. Waaw, bëñ ba ñuy wax roog seen na nga ko fa denc, waaye ku leen a ŋaal nag bañal. Mooy li ngay jàpp ci sëñ bi ak li ngay gëm ci sëñ bi, Bu ko waxtaane, bu ko kafe, bul nangu ko ca wax jëm ca, bul nangu ko la ca wax dara. Yow denc ko te ne mu ak moom rek. Te xam ne li nga am kenn amu ko. Ku bëgg na ñëw bokk ak yow, ku bëggul nga muñal muñ kooku ak muñ léppam. Loolu rek moo di taalibe. Di leen soññee ci màggal gi nag. Di leen soññ ci màggal gi. Ni ma ko waxee rek, màggal gi day mel ne ren la ci 100 at. Ndax maa ngi koy leeral barki dem rek. Sëñ bi daa mel ne 1918 la ko njëkk a def. Waaye booba moom képp a ko def. Ba 22 at mu ne da koy def. Ndax at mu ci ne bu bis bi egsee, bis bi mu jóge woon Mbàkke Bari, dana yëg ci boppam loo xam ne bu ñu wutoon 100 wali yu teg leen ko, danañ sonn coono boo xam ne duñ ko attan. Ñu fab ko teg ko ko moom. Mu di ko dékku te di ko yàqal jaamu Yàlla, du ko yàqal sikkar, du ko yàqal bind ci yonent bi, du ko yàqal bàkk boroomam ak màggal ko ak fonk ko ak sopp ko ak la mu war a def lépp ci jaamu Yàlla mu di ko def. Te teewul mu yëg natt bi na mu ko war a yëgee. Ndax lam bëgg suñu borom fayee ko ko ëllëg dafa diis diis goo xam ne. Moo tax bi mu liggéey ba liggéey bi àgg it taxul ñu bàyyi natt bi di ko teg rek. Ba mu jógee gànnaar ba ñëw Jolof ba ñëw Njaaréem ba 1918. Ñu ne suba la mu tàmbali di ko waajal nag. Waaw, laxasaayuwaat nag di néeg nag nattu bi. Bi mu xëyee nag yëgut dara. Salaam salaam ne ko sa borom nee na bis bii liñ la ci daa teg ci nattu doona tut bis boo jële nangu recevoir ci daal, recevoir ci ay nattu. Déedéet, léegi da ngay recevoir ay xéewal. Bisub cant la waaye du bisub jëli nattu. Da koo soppi. Moo tax safarul xuruj ak safarul xaraaj mooy loolu. Nee na keroog nag la tàmbali nag suñu borom ne ko nag mboolem lu ma waxante woon nag yow nattu naa la seet la wet gu ne ba nangul naa la li ma wax ak yow lépp. Léegi nag li ma la ci war a may ci bis bi, bis bu egsetee yi lu toll noonu dama la ko ci mayaat. Sëñ bi daal tàmbali ci bis boobee nag di sant. Cant goo xam ne ci boppam la yem. Dugulu ca kenn, booliwu ca kenn. Digg ma borom. Waaye cant ga nag suñu borom di ko fay, muy gën a bég di ko fay. 18, 19, 20, 21 ba 22. 22 nag mu àgg ci nag gis cant gi àgg foo xam ne boppam doyatu ko ci. Mu ne nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bis ne ki tey dema santale Yàlla ndax sama bopp doyatu ko ci. Daal di woo sëñ Balla Fally. Am na tawfeex lool, bokk na ñi amoon tawfeex yi, moom la sëñ bi njëkk wax ne ko jëlal lii, mu jël lii, mu ne ko wàññi ko. Sëñ bi nag xaalis yi nga xam ne dafa dagan ci moom. Sëñ bi lépp lu ko jege suñu borom da koo may moo mën a wax ak moom. Fi ne loo mën a indi sa xaalis bi bu raxee lu dagan lu daganut xaalis bi wax ak moom. Moo tax xalima gi rek la koy laale. Lu ci bokkut da ko ciy génne ba mu set. Léegi di bari bari daa am lu mu sañ a laal ak lu mu sañ a laal. Lam ca xool ba mu lew na xalaalan tayiban, mu daal ne lii sama borom jox na ma ndigal yóbbu ko ñu jënd ci mburu ak café ak ataay ak suukar, mbedd yëpp nañ ko topp jox ñëpp ñu xewlu bu fen des. Muy 300 dërëmi ngurdu booba 13. Sëñ Balla Fally génn nag nga xam ne loolu kenn xamul nu mu toll booba ci alal. Bu ñu ko doon xayma léegi alal ju bëree bëri la. Lépp ñu jënd ko, lépp rek ñu jënd ko ci bis bi. Café, suukar, mburu, lu ne rek. Topp mbedd yi wut ay cin yu mag di tàngal ay café ak ataaya ci mbedd yi di ko taal fu ne rek, foo ay toll rek di xewlu. Ku bëgg ku bëggu dañ la jox. Bis boobee nag boo ko xoolee 1922 la. Loolu nag ak ren ji 2022 bi yaakaar naa 100 at la. Kan nag màggalu exception la ci màggal yi moom. Waaw, da ngeen koy beral loxo. Da ngeen koy beral loxo. Yéen ñi ne fii, ñi ci mën a dem nañ teel a waaj. Na ngeen xam ne kat am na ñoo xam ne bu ñu leen newoon équipe sàngam wala gaañam koy gën a xam coupe du monde wala yooyu ñi nga xam ne dañoo fonk football lool, ñooy barab sàngam kat dañ fay def coupe bi, fa lañ koy def. Am na ñoo xam dañuy paas bàyyi li ñuy def, buñ ko mënee buñ ko mënul jar na leen sax fa ñuy liggéey ñu lay leen ne damaa tawat ñu defal leen naa ngir bëgg koo fekke ji. Toog fa ay minute dong fekkee football ba dellusiwaat dellusiwaat. Te duñ leen ca fay dara, dañoo neeneel seen jamono, bu ëllëgee ab safaan sax la leen cay fekk bu yeexee, ndax faat nañ fi julli, def nañ fa lu ne. Ndegam am na ñoo xam ne jaral na leen loolu, yéen itam màggal na leen jaral lu ngeen mën ak lu ngeen mënul. Sëñ Tuubaa dane ku ma defal li nga man ma defal la loo mënut, ku ma defal loo mënut ma defal la loolu jomb. Kon ku ko man lu mu néew néew dem Tuubaa gën, ndax sëriñ bi moom ba mu koy santaane dane fu waay nekk na ko def, na ko def sant li ma Yàlla. Bi Sëñ Fall ne ba xam ne situation bi laaj na ñëpp di ñëw Tuubaa, mu yaatal ko ne ñëpp nañ koy defee Tuubaa. Kon ku ko defee Tuubaa Benn bal nga sànni jam ñaari rab. Jëfe nga ndigal sëñ bi, jéggi ndigal sëñ Fallu, ñëw Tuuba. Koo xam ne am nga ngànt bu wér wér, foo ne sëñ Tuuba nga fa, foo ko defee sëñ Tuuba nangu ko. Na nga fexe fa nga toog daal ñëpp bég, te ñu xam ne bis bii wuti na ak bis yi ci des. Loolu rek mooy màggal. Màggal nag luñ la ci mën a wax, màggal màggal bernde. Bernde rek. Moom daal na wuuteeg bis yi ci des. Na ñëpp bég te yéene ci bégal bégle sëñ Tuuba, sant la ko Yàlla. Loolu rek mooy màggal. Bu ngeen amee ngànt lu wér ba defe ko fii, na ngeen xam ne yéen ak ña nekk ci pencum Tuubaa di ko def yéen a yem képp. Ndax sëñ Tuubaa ma ngeen mañ koy defal, mën na leen fekk fii sax dugg seen biir te du ngeen xam ne mi ngi seen biir. Waaw, weesu na foofu. Kon nag pas-pas bi rek a ci am solo. Na ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax, yeesalaat pas-pas yi, yeesalaat pas-pas yi. Gone yi gën a góorgóorlu bu baax a baax. Gone yi nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, fonk xasida yi. Ab liir bu nanguwut a nàmp meewam ndeyam, ku ko xam ku ne da nga xam ne kii ay fanam bëreetut, lee mu faatu. Waaye murit rawatina gone bu fi ne ñukk xasida yi ne ca leneen, na ko wóor ne mbiram wóoratut. Kon nag xasida yi rek, dina jàng xasida yi, ñuy durus durus, ñi naqare baat ne man noppi, ñi neex baat di jàng. Waaye ñàkk jàng xasida moom xaru la ci murit. Fonk leen xasida yi rek. Bu ngeen ko fonkee, seytaane du mën ci yéen dara. Wa man yaxshu an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariinun. Seytaan li muy bari bari doole, kuy jàng xasida rek ko jaaxal. Waaw, di leen jàng xasida. Midaadi wa aqlaami liman saxsaxa al-yama kama saxsaxa shaytaana wal jahla wal qamma. Xëy rek ko mën a def te xewul mu mënta fexe fexe bu jublu sëñ bi. Kon nag ndokke noonu daal, ndokke noonu, ndokke noonu. Maa ngi leen di ñaanal nag Sëñ Tuubaa xaasal leen ci xéewalam yi nga xam ne du jeex du xaaj. Ngeen am xéewal yi ngeen ko liggéeyale, te bu ngeen ko liggéeyalee ba noppi mu nangul leen ko, te may leen jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.